Seytaane Yàlla tënk, seytaane yi tënk boppam. Ndax tey Youssou Ndour su daan tëgg soirée, lu muy wax? Aj naa ba koor gi passé. Wally Seck lu muy wax? Aj naa ba koor gi passé. Gaston Mbengue lu muy wax? Aj naa lamb ji ba koor gi passé. Aziz Ndiaye lu muy wax? Gas naa ba. Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux lu ñuy wax? Aj nañ ba koor gi passé. Kon kay ñoom xaaruñu Yàlla tënk leen, ñoom ñoo xam ne seytaane la, ñu daw tënk seen bopp. Na Yàlla sagam sa weer yi ñëw na, xaaral ñu tënk suñu bopp balaa ñu ñuy tënk. Kon damay wax ne képp koo xam ne Yàlla dimbale na la, def la ngay jullit, yee la ci weer wi, weer wi war nga góorgóorlu nga ci naafila. Am na ñoo xam ne naafila koor, naafila daf leen tëb budul koor. Yàlla indil leen weeru koor, lu mu bon bon danañ ci góorgóorlu naafila tuuti. Kon nañ yokk naafila yi, suñ mënee matal ne weer wi danañ ko naafila, ngir ñu jàngee ci, tàmmee ci naafila ba bu koor gi jeexee duñ bàyyi naafila. Weer wi dañ cee war a jàngee koor ba bu koor gi jeexee ñuy mën di oor sunna yonent bi, muy di tànn ci bés yi nga xam ne yonent daan na ko woor, ñu koy woor, ngir rek royee nañ ci koor ne mbaax boo xam ne jëlee nañ ko ci weeru koor. Weer wi dañ ci war a dund ngëneel loo xam ne dara, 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 dara du werante ne am nañ ci ngëneel lu bëree bëri. Weer wi weer la woo xam ne weeru Yàlla barkeel la. Kon maa ngi leen di dénk nañ ci rafetal suñu julli yi, nañ rafetal suñu koor, nañu moytu wax naka sudul noonu. Buñ fu ñuy jëlee ngëneel, bu fa pertee ngëneel, mooy rek nekk ci loo xam ne sa làmmeñ ne ci deru jàmbur di jëw. Temps bi ngay def pour wax ci dara, def ko ci laa ilaaha illallah, def ko ci subhanallah, def ko ci walhamdulillah, def ko ci allahu akbar, def ko ci salaatul fatihi, ngir temps boobu noonu temps bu cher la, temps boo xam ne at bi li muy bëri, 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 30 jours rek lañ la may nii ci weer bi. At bi li muy bëri, bëri, yenn saa ñu wàññi ko muy 29, 29 ou 30. Kon at boobu su fekkee fekkee nga ko, am na ko fekkee woon daaw, fekkee wu ko ren. Lu mu ci deful daaw mënu ko def ren. Tey maa ngi gis ñuy tàggee benn mbokk muy ki Cheikh Béthio mi gaañu. Tey lu mu mën ci koor gi ren mënu ci dara. Lu mu woorutoon pare na ci, mënatu koo woor. Lu mu defutoon ci mbaax pare na ci, mënatu koo def. Lu mu defutoon ci yiw pare na ci, mënatu koo def. Kon na ngeen xam ne yéen ñiy dund da ngeen war a jàng ci ñi dee. Ngeen xam ne bis bii du jaas ci kenn, dana ñëw, dana ma dal, dana leen dal. Kenn ku nekk ci yéen bis bii dana la ñëwal. Soo bëri woon alal ba yori milliard, ana milliards yi tey lu mu ko mënal? Soo daan tukki dem dëkk bu ne, demal Paris, demal Italie, demal France, bañ na ko ba Paris la dee. Ana kon dem Paris lu mu la jëriñ? Ana tey France la dee, ana tey dem France lu mu jëriñ? Tey ana organisation yu rëy yi mu daan, ana nag yu bëri yi mu daan jënd? Tey lépp loo xam ne jiitu ko ca boromam, damay wax ne perte na ko ci àdduna, àdduna moom mënatu fi dara. Kon lii jàng la ci ñun, ñu xam ne bis bii danañu ñëwal, dee danañu ñëwal. Kon nañ waajal suñu bopp balaa dee di ñëw. Weer wi nag weeru waajal dee la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sooy julli na nga julli julli kuy tàggatoo, sooy aj na nga aj aju kuy tàggatoo, waaye sooy woor it, su ngeen di woor, ñun nañuy woor kooru kuy tàggatoo, ndax xamuñ ndax kooru déwén danañ ko fekkam déet. Kon nañ góorgóorlu ba rafetal suñ koor gi ren. Damay wax ne weeru koor, weer wu Yàlla santaane, warta tax kenn di wàññi farata Yàlla yi ngir farata. Am na koo xam ne xiifa tax muy bàyyi julli, kon Yàlla digalu ko loolu. Yàlla bi mu lay digal, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla xam na li nga attan mu teg la ko. Mënoon na laa teg koor ne la boo ooree bul julli, bàyyil ba dog, julli gi nga yóbbu ko guddi, ndax Yàlla tëlewut ci dara, moom lu ko neex mu def ci, su defoon ñu gërëm. Waaye daf bi mu xamee ne mën nga woor ba pare julli, daf la tegal koor ci biir julli. Mawlana Cheikh Tidiane kazalika, sagam xalifa Yàlla la. Wax naa ko ci waxtaan, maa ngi koy wax ak benn mbokk, mënumaa dégg. Ma ne ko Cheikh Tidiane du xalifa, du xalifa yonent bi. Yonent Baye Niass du xalifa Cheikh Tidiane. Naam, wax na ko. Ma ne Baye Niass xalifa Yàlla la, Cheikh Tidiane xalifa Yàlla la. Segam nag xalifa Yàlla la, waaris bi moo tax ñu askanal seen bopp yonent, askanal Cheikh Tidiane, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk bëxër bu leen tëbbu, ñoo bokk jëmm ji leen jëmm woo. Tey loxo bi ak loxo bi loxo lañ rek ci jëmm ji. Cheikh Tidiane masharul xaqi la, Baye masharul xaqi la, yonent bi masharul xaqi la. Ñoom ñaar ñoo tolloo même égalité ci Yàlla, ndax benn jëmm ji la rek. Kon kay moom xalifa Yàlla lañ. Waaye nag ci biir xalifa Yàlla bi ni ordre di toftalooyee, moo tax uutu mbindeef mi day tax nga ne moom laa uutu. Waaye nag xam nga ne ku ne Baye wax na ko, Cheikh Tidiane xalifatullahi, ramzul kawni, ruuhi jameel xalqi. Lu tax waxu ko xalifa rasul, mais daf na xalifatullahi. Yow xalifa Yàlla nga ci boppam far. Kon Baye Niass tamit xalifatullahi la, waaye wax na ni is anna ni xalifatu Tidiane, ndax lan? Ndax mbootam Tidiane bi nekk ci moom moo tax mu ne mooy xalifa Cheikh Tidiane, waaye su ko jéggee xam nga ne Baye xalifa Yàlla la. Kon nga gis ne Cheikh Tidiane ginnaaw masharul xaqi la, bi mu ñëwee uutu yonent, mënoon naa def wasifa, mu ne aj leen ko ba dog ba pare ngeen doog a wasifa. Waaye déedéet, segam l'islam may nañu ñu wasifa ci biir koor. Waxtu wiñ xiifee sax ci lañ war a gën a wasifa, ngir waxtu woo waxtu jaamu Yàlla la, waxtu woo xam ne sa gémmiñ woor na, sa bët woor na, sa bakkan woor na, sa tànk woor na, sa loxo woor na, sa mboolem cër woor na. Waxtu woowu nga toog ci di jaamu sa borom, dinaan ko: "Yow Yàlla, jéggal ma sama bakkaar yi nga xam ne rëcc na ma ci bés bi ak ci semaine beeg ci at beeg ci weer wi. Yow Yàlla, maa ngi julli sa yonent bi nga xam ne ku julli ci moom nga julli ci moom. Yow Yàlla, maa ngi lay tudd sa baat boo nga xam ne muy laa ilaaha illallaah, yow ak yonent yëpp yu njëkk Yonent bi baat bi gën baat bi ñu tudd mooy baat bi Yàlla maa ngi delluwaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax luñ daw daw yonent bi mooy sa delluwaay. Kon ñu ngi delluwaat ci yonent bi ngir mu delluwaat ñu ci yow. Kon damay wax ne lii rek mooy wasifa. Kon nga xam ne ci biir wax woor, xiif ak mar war tere benn jaam daw daw wasifa ngir lan? Ngir ngëneel li nga xam ne da ngay toog, doy na promotion ci wasifa rek, toogaale bi ngay toogaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga woor, yonent bi woor, ngeen bokk jotaay, nga koy xool mu lay xool. Ma ne loolu wasifa rek moo la ko mën a may. Kon na ngeen xam ne ñun ay jaamu Yàlla lañ. Toujours damay wax ne àdduna Yàlla dafay bind dara ngir jàngalee ci dara. Tey ku dee rek am na lu mu fàttali nit, mooy nañ daw ñu dem ci Yàlla. Àdduna bii kër ak médd la, dof yeeg mbaam yi ñoo koy xëccoo, du suñ xarit, nañ leen ko daw, nañ daw ñu dem ci Yàlla. Nañ xam ne jaamu Yàlla rek ay dëgg. Tey nit lu mu bëri bëri alal, su dee alal jëpp niil na. Lu mu am am tur, su dee tur bi amaan na bu tur bi newutoon tur ak wilaaya, tur ba niil na. Lu mu am am daraja, su amutoon wilaaya, darajaam niil na. Kon na ngeen góorgóorlu ngeen topp Yàlla, nañ góorgóorlu ñu fonk koor gi, nañ ko màggal ci naafile guddi yi, nañ ko màggal ci woor ko mu rafet, nañ ko màggal ci di julli ci yonent bi, di tudd Yàlla. Bu ñu yem ñun ñooy daayiratul ihsaan. Ku ne xam nga daayiratul ihsaan mënta yem ak ki yem daayiratul islam rek. Bu yegg siwul ba ci iman mënu leen a yem. Ki yem ci islam moom su jullee waxtu yu juróom, sàmm bëtam, sàmm làmmiñam, sàmm noppam, sàmm tànkam, sàmm nangam li ko islam digal, moom am na koor, baax na. Waaye ki ñëw ba daayiratul iman xam na ne bu defee yooyu yëpp, su wasifawul, xadarawut, laazimut, day manquel mbiram. Waaye ki ñëw ba daayiratul ihsaan, su wasifa, laazim, xadara te góorgóorluwul ci bëri li muy tudd Yàlla, da ngay gis ne kon am na lu manqué. Kon ñu ngi ci daayiratul ihsaan, nañ góorgóorlu ba képp kuñ nekkal dëkk ak yow war nga xamee ne ñun ñoo la gën a rafet ni ñuy ooree. Su dee ci xiif ak mar, ñoo la gën a rafet ni ñuy xiif ak mar. Su dee ci jaamu Yàlla, ñoo la gën a rafet ni ñuy jullee. Su dee ci sàmm cër yi, ñoo la gën a rafet ni ñu koy sàmmee. Waaye su dee ñu ngi def loo defut, parce que waxtu wu wasifa jotee danañ dagg suñu yite, xuus ci naaj bu tàng, ñëw toog ci géewu wasifa, tudd Yàlla, jéggulu ko, julli ci yonent bi. Te loolu ku ñëw daayiratul iman mënoo ko. Waaye suñ delloo ci kër yi, gaa yi tëdd nelaw, ñun dañuy teppi suñu yaram ci kaw lal yi, toog di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñun ñoo nekk daayiratul ihsaan. Waxtu wuñ toogee, ñi toog ci lido yi, ñi toog ci damier yi, ñi toog ci garan place yi, ñi toog ci werante lamb yeeg football yi, ñun ñu ngi toog ci suñ kurus, wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi. Loolu mooy suñ damier, loolu mooy suñ lido, loolu mooy suñ mariage, loolu mooy suñu werante football ak lamb, loolu mooy suñu werante diw ak nangam ak nangam. Kon nañ xam ne ngëneel Yàlla mu ngi koy maye, joxe na ko ci weer wii. Nañ góorgóorlu ñu def ci suñ kéem kàttan, muy ku sori, muy ku jege. Ñun ay julit lañ. Xam ngeen ne maa ngi koy xalaat léegi, maa ngi naan xoolal rek, Yàlla suñu condamné wutoon weeru koor ak nu mu méttee, nga xëy am dépense, lekk nekk ci yow, naan lekk, lépp tege sa wet, mënoo cee laal lenn, mënoon ngaa dugg sa néeg naan ba màndi, kenn du xam ne naan nga. Waaye ragal Yàlla bu Yàlla xam ne Yàlla dëgg la, dëggal nañ Yàlla joo xam ne yenn saa yi sax ami aarif yi weddi ko, te pourtant ñoo ngi koy dëggal. Ndax ku ne xam nga ne boo tëjoo sa néeg naan, Yàlla xam na ne yaa ngi naan te sa koor dagg na. Pourtant su fekkee bu beneen jëf jotee, bu sa bakkan taxawee rek nga dindi Yàlla ci sa bakkan, jàpp na yow yaay kiy def mbir yi, yaay kiy dogal, yaay Yàlla, yaay lépp. Te waxtu woor bu jotee nga amal Yàlla joo xam ne moo la digal woor ba sañoo def lu dul lim la digal. Boo kon nga xam ne borom bi toujours Yàlla lay doon. Nañ daw ñu topp ko, ñu xam ne dañoo am ku ñu conditionné, am ku ñu moom, am lum ñu digal, am lum ñu tere. Nañ góorgóorlu ci digle yi, nañ góorgóorlu bàyyi tere yi, ni mu neexee Yàlla bu mu doon ni mu ñu neexee. Wax naa ko rek, ma ne xoolal tey am na mbooloo moo xam ne mbooloo mi ñàkk seen sëriñ tey. Ma ne mbooloo mu mel noonu am na ci paydu bi, mooy mbooloo moo xam ne duñ digle lu baax, duñ tere lu bon, lu leen neex rek la ñuy def. Muy benn mbooloo moo xam ne dañuy dajee rek ba mu neex leen, ñun ay mbooloo lañ, mbooloo askanal seen bopp Yàlla, te Yàlla xam na ne askanu wuñ ci moom. Ndax képp koo xam ne ute nga ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo askanu. Jiite mbooloo, doo leen digal julli, doo leen digal woor, doo leen digal def lu baax, doo leen tere def lu bon, doo leen xiir ñu bëgg Yàlla. Ma ne mbooloo moomu képp ku ko jiite, yow ak mbooloo yëpp Yàlla dana leen ànd dugal safara. Te Yàlla wax na ne yonent bi ne na woy kilifa bu ne sàmm la, te yow ma qiyaam Yàlla dana ko laaj nan nga sàmmee woon ay njabootam ëllëg. Kon war nañ jàng ci ñi ñu jiitu, ñu xam ne ñun ay sàmm lañ yoo xam ne suñu sàmm rek, suñu wareef moo ñuy fàttali suñu ñi ñu topp ñu lu baax, di leen tere lu mbon. Kon na ngeen góorgóorlu, ngeen xam ne diina ji diina Yàlla la. Segam yonent bi moo muccul ci dee, kenn du ci mucc. Segam Cheikh Tidiane moo muccul ci dee, kenn du ci mucc. Segam Cheikh Ibrahima moo muccul ci dee, kenn du ci mucc. Aboubacar Siddiq waxoon na ak may yim am yëpp, sama tànk ndeyjoor su duggee àjjana, sama tànk càmmoñ su duggagut wóolooguma. Kon bu leen wóolu, Yàlla wax na ne bu leen wóolu pexem Yàlla. Kon nañ xam ne ñun ay jaam lañ, nañ góorgóorlu ci mbaax yi. Yàlla xam-xam xam bii mu ñu may ñu xam ko, suñ ko sàgganee rek mu rëcc ñu. Te bëri na ku perte xam Yàlla te yëgul ne perte na ko. Damay ne perte xam Yàlla gën a danger. Boo ko perte doo yëg ne perte nga ko. Da ngay jàpp ne rek maa ngi ak la ma nekkoon. Joxe naa ko misaal, ma ne Senelec bu ñuy coupé sa courant duñ dindi lampe, Duñ dindi disjoncteur, duñ dindi compteur, duñ dindi fil, duñ def dara. Dañuy dem ci compteur ba rek, am luñ laal rek. Yow boo taalee doo am courant. Pourtant lépp loo doon may courant mu ngi sa kër, waaye soo taalee doo am courant. Ma ne lii mooy kuñ dindi, kuñ rekki ci maarifaam. Lépp loo xam ne mu ngoon dana jàpp ne xam naa Yàlla, tarbiya woon naa, def naa lii, def naa lii.